Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye dafa ne sotti ñëw jëmale si ki nga xam ne mooy Diomaye, dalati si kaw ki nga xam ne mooy président Diomaye. Ginnaaw ba ñu jàppee ki nga xam ne mooy Ndiaga Seck, ñëw na def si révélation yu doy waar ni complot dañ ko bëggoon def jëmale si ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ay kàddu yu yéeme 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 wax si. Nañ dem déglu lan la wax, ñu dellu si waat.
Mais malheureusement, bi nu ñëwee, président de la République dafa am déception yu baree baree bari ci bis bi. Première déception mooy moom, ci li ma jàpp, donte maa ngi ko doon vérifier, waaye xam yaakaar naa ne sax dëgg la. Mooy dafa gonte fii keroog àjjuma, dem fanaani Njagañaaw. Waaw, kon xam nga ku war a def meeting Mbuur, dem fanaani Njagañaaw pour samedi nga xëyee yeewoo Njagañaaw. Cela veut dire que mooy da nga bëgg a dem ci meeting ba. Loolu moom xanaa benn argument boobu rek doy na. Bi mu xëyee tamit, dafa waroon a dalal maire yu baree bari yi nga xam ne ci département boobu lañ dëkk, pour ñëw ñu président dalal leen. Te boo xoolee schéma bi, loolu la. Président du day waaxu rek ñëw ci meeting bi toog. Day dem dalal waa notable yeeg yooyu ci suba si, su ngoonee nekk meeting bi. Wa ilaa guddig àjjuma gi mu dalal leen, bu ñu xëyee dem meeting ba. Loolu lañ tegoon. Bi nu xëyee, président doon xaar nu mat 15 maire, gisut kenn.
Gisu leen.
Déedéet, kenn ñëwut.
Maire yi.
Waaw.
Lu tax?
Mimi daa nax Jomaay. Wax naa ko sama benn post Facebook. Da koo gëmloo ne ko 3 ans maire ñi ngi fi di la topp. 300 maires yooyu, xanaa boo demee ci benn département war nga faa fekk 10 maires yoo xam ne ci 300 maires yi la bokk. Waaye man damaa déglu keroog, foofu laa ko nande bi muy présenté Obama maire Kër Mbaye Fall. Nga ne ex maire la, mu koy présenté en tant que maire. Laa ne ku am 300 maires du yem jël ex maire di ko présenté comme ab maire. Te yow son bu mosoo gis photo wuñ ne la 300 maires yaa ngi nii. Mosuñu laa jox commune yu dëkk. Mosuñu laa jox seeni tur. Mosoo gis ñu jox leen kàddu ci mbooloo. Mosuñoo daje ba filmer leen. Fan la 300 maires yi ne?
Virtuel.
Ah, Assemblée nationale, boo ko laajtee ne 300 maires yi fu ñu dëkk, député yépp kenn ku ne am na département boobu dëkk ba naan la 300 maires yi Diomaye yi koo ci xam. Bu dul waa Tamba, man xawma ci région de Dakar bii benn maire boo xam ne wóor na leen ca la bokk. Léegi 300 maires yi xanaa asamaan lañ jógee ñëw. Léegi yow nga am benn maire boo xam ne moo fa ñëw te bis boobu la bokk. Nga jël ko yanu ko teg ko ca kaw, muy Issa Sall. Président war a dalal maire yi, gisut kenn. Ñu naan non, danoo am ñu gedd ci suba si ak di système ak nangam nangam. Loolu moo njëkk a indi jafe-jafe bi. Sawaay gonte fa moom duggaan Ndakaaru, bàyyi leen fa.
Ah bon, kon boobu dafa jóge Mbuur ñëw.
Ci la xam ne yëf ci la xam ne yëf yi, ah waaw, man de li ma jàpp laa wax ba fii ma toog. Mooy Njagañaaw la fanaani woon. Pour war a xëy di recevoir, bu ngoonee mu ñëw ci meeting bi. Ñëwoon na lu rafet lu mu war a sol, bindub discours pour war a attaquer ñoom Abass Fall mii def discours tontu leen. Ci semaine bi yëpp xam nga daa bari attaques yu ñu ko dóor. Dafa waroon a tontu. Yooyu yëpp mi ngi ci woon. Abbas boo xoolee forom na ci dara, mel na ne ba naan bu subaa bu leen dara bett ci discours bi président di wax. Ci Mbour. Loolu Abbas waxantu ko. Président da doon dem. Mais cela veut dire que gars yi dañ koo jàpp di ko nax di ko nax ba dernier moment nag muy doog a yeewu. Léegi nag bi mu ko nandee nag daal dem.
Daal dem.
15 heures bi mu jotee, gars yi teg baa yi, kenn ñëwul. Maanaam nit ñi dugg par benn. Boo xoolee dañoo nëbboon baa yi. Xam nga foofu ngay njëkk a xamee ne ñii xam nañ ne ci échec lañ jëm.
Li war a xew.
Dañuy jël baa yi nëbb ko. Bu 100 nit ñëwee, ñu génne 100 maa teg yeneen baa yi ci des. Billaay, xoolal baax li ma lay wax, ba ñoom rek laa doon topp. Après gars yi dem di dem di dem di dem, heure bi président war a yegg si. Normalement, parce que ñoom ñi ngi woon foofu, damay bañ a publicité hôtel bi, am na benn hôtel bu ñu defee benn réunion ñoom. Doon xaar président pour bu génnee ñu rallier ko ànd ak moom ñëw. Ñoom leader yëpp, Abdourahmane, Ablaye Tine, Mimi, ñoom Serigne Gueye Diop, ñoom ñëpp foofu la nekkoon. Boo xoolee ñoom dañoo yéex a ñëw. Li lay xamal ne président da doon ñëw tamit, su président ñëwut woon dana yebal Àjjuma Saw mu teewal ko. Wala mu yebal Baro, maanaam staff bi président waroon a àndal, ñoom ñëpp kenn ñëwut, parce que bi président absenté rek ñoom mënatuñoo ñëw. Comprendre nga? Sécurité président tamit ñëpp a ko fa ne woon. Ñëpp. Waaw. Maanaam forte sécurité ba fa nekkoon tamit, loolu bu du woon président dafay ñëw du fa am. Troisièmement mooy télévision yi ñu fay yëpp, xanaa fayuñ ko rek pour benn maire taxaw naan madame Abdourahmane Diouf rek. Xanaa loolu taxul ñu fay direct yi, am na message bu ñu waroon a jàllale. Kese. Léegi biñ ne nii ba xam nga yow saa njóogu bi télé.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la.
Te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu wu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu wu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la. Te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.
Yëpp jékki-jékki takkusaan télé yëpp tàkkandoo.
Waaw.
Buñ tàkkandoo rek mbooloo mu dul jeex di tuuru, dañ naan Jomaay jëlaat na réew mi.
Waaw.
Saa waay loolu la doon teg. Waaw, waaye damaa jàpp ne Jomaay Yàllaa ko dimbali ci ñaar.
Muy la
Benn bu njëkk bi mooy mbir mi bu amutoon, dañ koy jàpp di ko ndëgg sërëx, di ko ndëgg sërëx ba élection ya ñi koy def 0,% maanaam mu def maanaam bureau bu mu dem am fa zéro. Le président africain ba waxoon. Organiser élection yi perte ko, daan na du wàcc ndax opposition bi ñoo sàcc élection yi. Jomaay daan na doon dem élection maire yi, naan opposant yi ñoo sàcc élection yi, parce que du gis dara.
Waaw.
Mais malheureusement bi mu njëkkantee ba def Meeting bi, léegi gis na.
Mitin.
Benn mooy gaañi moom toujours dañuy jéem a dugal Jomaay ci xaalis.
Waaw.
Nañ def mobilisation, nañ def tournée, nañ def nangam, parce que dañoo bëgg a enrichir ci xaalis ci wàllu ci kaw Jomaay. Billaahi maa la ko wax.
Loolu lañ bëgg.
Loolu lañ bëgg. Muy Mimi Touré, ñoom ñëpp dañoo am problème ak xaalis. Ba ci Abdourahmane léegi dañuy bëgg toujours événement am. Am na bëri ñoo xam dañuy yàkkamti murit gi woote dara, ay jàng wala dara rek ñu profité. Waaw, Pastef gii sax am na ñoo xam ne bu Pastef wootee meeting rek am nañ kaañ.
Waaw.
Yu mbaay asani café gi maa ko yor ak maay bër mburu mi. Ñoom noonu la ñuy def, dañuy bëgg toujours xoolal lu ñu dugal Jomaay ba mu génn rek ñu dugal ci beneen. Dañuy bañ toujours, dañuy bëgg di enrichir ci kawam.
Waaw.
Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy man damaa jàpp ne sur le plan mystiquement dañ ko am lu ñu ko bëgg a def.
Jomaay.
Waaw. Parce que Mimi Touré 93 la tàmbali meeting nee nañ.
Luñ ko bëgg a def. Waaw.
Abdourahmane Diouf ñaata at? Ëpp na 10 at.
Waaw.
Serigne Gueye Diop ba mu jëlee politique du tey, am na 80 ans.
Waaw.
Fan lañ mas a fekkee ab sargal?
Waaw.
Ci politique da nga ko mas a gis? Da ngaa mas a gis sargal Macky? Foo ko gis?
Déedéet.
Mas ngaa gis sargal Youssou Ndour? Bëgg a jàpp doomi jàmbur ji juddoogut, nekk ci carrière politique buy doog a tàmbali.
Waaw.
Mandat buy doog a tàmbali, nga ne da nga koy sargal. Léegi loo ko bëgg a def um?
Dañ ko
Man damaa yaakaar rajo Maay ndeyam da koo liggéeyal. Billaahi wallaahi bu taxawoon foofu.
Waaw.
Ah, bañ wër ko ba um koog seen bajjaaw yu ñuul yooyu ñuulal, naan ko sargal nañ laa nangam nangam ba catu ko ba bàyyi ko. Bu ñëwee, bu ñibbisee, dana gis teq-teq. Waaw, mais Youssou Ndour mi nga xam ne 40 at la musique dàq ko fi ñëpp, kenn moo ko sargalagul.
Waaw.
Bañ ñu nee sargal mu Doudou Ndiaye Rose mooy ba mu màggatee bay bëgg a dem yoonam.
Waaw.
Sargal nu mu tuddati Amadou Makhtar Mbow, bañ ko fi sargalee ñaata at lañ ci tegaat? Ah, ñooñu Ablaye Wade bi ñuy bëgg a sargal mooy bi mu amee 100 at ba nga xam ne kooku moom. Waaye ku nekk ci digg àddina bii di doxal demagoo fenn.
Waaw.
Ay màggat yoo xam ne sëñ bi ba jaaw weex tàll. Kenn sargalu leen, ñu war naa la kaa ñu sargal.
Ñooñoo gën a yeeyoo sargal de def.
Ñoom ñooñu nag bu daan sargal ñoom la Jomaay war a sargal. Amoon na 100 000 tur yu amoon.
Waaw.
Ñu ko war a tudde bu la neexoon lancé seen njaayum carte. Wala ñu def leneen. Wala ñu ne sax nemmiku Jomaay à commune de Mbour wala dara. Mais sargal ñoo ko tey.
Ñoo ko tey.
Dañ koo bëgg a um.
Ok.
Dégg nga, ñoom dañoo ñeeg waa ji bëgg koo um rek, waaye moytu leen Jomaay, mooy ñoom moytu leen maire yooyu, kenn baaxu ci te bëgguñ la. Billaay.
Ok.
Danaa ci ñëw. Léegi nag ca bisu mitin ba bañ ci ñëwee.
Waaw.
Sëriñ Gueye daa ñëw xool ba xool mbooloo mi.
Waaw.
Daanaka sëñ ay sées rek la fa séen, moo xam ne lii moom nga ñëwute élection, waaye sées mën naa xeex.
Waaw.
Mu woote gatsa gatsa. Sëriñ moom gatsa gatsa la samp. Dane woon Jomaay ñëwal mbooloo mi moom, man moom boo ñëwee mbooloo mee gañe. Mu ñëwee xam ne ay sées bi sées xeex la man, mu ne léegi nag suñu bakkan yii la ñuy teg.
Waaw.
Pour Jomaay am deuxième mandat.
Te avant meeting bi waxutoon loolu, daa yaakaar ne mbooloo koy ñëw. Kon sëriñ moom affaire bi leer na ci moom, xam na ne buñ gat sa gat sa wut affaire bi du baax. Jël see si xeex. Waaye gat sa gat sa 80 ans moom da la yomb lijjanti.
Animateur bi nag.
Ke nu mu tuddati?
Rahman.
Abdourahmane.
Waaw, DJ da raxu.
Non, Abdourahmane, xam nga Abdourahmane moom dafay ñëw toujours naan yéen a waxoon cabine téléphone lañ. Moom bu ko nit ñi fàttee sax mu fàttali leen ko. Te moom ñaar a tax mooy liñ jotagun defagun lépp cabine téléphone la.
Waaw.
Bii ñu defoon ci min ci hôtel bi. Dañ bi ñuy ñëw dañ ñoo joxoon ordonné bu kenn filmam public bi parce que kenn nekku fi woon.
Loolu la ñu waxoon.
Damal xool vidéo bi ba muy jeex, Jomaay rek la ñuy jël wala ci kaw tribune bi, mais kenn du jël mbooloo mi parce que kenn nekku fa. Ñi daan ne Jomaay lii leader yi képp la ñu woo, moo tax bari wuti nit. Mais toujours ñoom dañuy ñëw di wane ne cabine téléphone la ci Abdourahmane ba mu dalee politique ak tey.
Waaw.
Wan ma fa Abdourahmane ma sa taxawee mook junni nit, 1000 personnes, Abdourahmane mosu ko mobiliser.
Déedéet.
Mos ta gagné dara, mosoo mobiliser fenn. Ba ci mitinam bu mujj bii, salle bi mu ko defee muy unité africain, mooy salle ba gën a tuuti ci CICES, nga xam ne Ouzin Keïta sax woote na fa ba mu xaw a fees. Barke Yàlla, Ouzin Keïta sax bi mu fiy def kiiwam bi def na fa, feesal na ko. Loolu nga xam ne du dara. Yow Abdourahmane mës ta taxaw ak 1000 personnes, ñu ne la cabine téléphone nga koy wedde, te élément yi koy def kay mi ngi fi. Bu dee ka ca des nag Rogi Siis moom, daa am ñoo xam ne xaw ma dañoo jógee seen sala.
Waaw.
Xaw ma maanaam yàgg seen sala tax bu naaj wi tàngee dañuy yéeg. Waaye moom xam nga yow yor micro bi naan fi nga koy daaj, mi ngi koy daajee, na nga ko fay daajee, neex na. Xam nga loolu moom dañuy yaakaar ne naaj wi tàng wi, jant bi daa am yu mu yëngal ci yow. Naan eferal gaa yow, naan eferal gaa yi ngay joxe. Yow léegi yow ñu naan leen yéen da ngeen door Jomaay ay calmant.
Waaw.
Nga ñëw naan Abdourahmane sa discours bi FRL gaa la, mooy yaa ngi def, yaa ngi door Jomaay ay calmant. Xam nga loolu waxi dof la. Bu dee ka ca des Pape Faye moom.
Waaw.
Pape Faye moom laa moom ca laa bàyyee man. Pape daa taxaw, gaa yi di dem. Pape naan bu leen dem, président ngi ñëw, gaa yi gën a dem. Bu leen dem, président ngi ñëw, gaa yi gën a dem. Mu ne bu leen dem, Sidi Diop a ngi ñëw. Moo xam ne
Léegi Sidi wala téye gaay.
Mais si dafa door seen rek. Daa xaw ah.
Sax.
Nee na président ngi nii di ñëw, gaa yi di gën a dem.
Mi ngi koy seetaan.
Président ngi nii di ñëw, gaa yi di gën a dem, mu rek rek ne waa Sidi Diop a ngi ñëw.
Loolu de rëcc na ma moom.
Moom léegi gaa yi dañoo dem ba xam ne kenn xaarut président.
Waaw.
Maanaam nit ñi ñu fa indi dañoo yëgut ne sax Sonko ak Diomaye dañoo àndoon. Bay tàqalikoo, ñoom yëguñ ko.
Yëguñu ko.
Waaw, am na ci ñoo xam ne bu ñu leen dékkee micro ñoom manqué ceeb manqué ci ndaje mi la ñuy wax.
Waaw, waaw, ceeb ba la jële.
Maanaam lijjanti wuñ Diomaye.
Waaw. Macha Allah, Cheikh Bara, il faut mu gaaw parce que temps bi.
Waaw, kon waaw, léegi nag Léegi nag discours kon discours Diomaye ba mu fa def daal, maanaam moom Diomaye ci jëmmi boppam.
Sinon duñu Waaw.
Gaañi bu ñu ko bëggoon rek, bi mu taxawee noonu di wax, danañ xam ne kii ñi mu waxee naan leen yéen da ngeen a mën a relever défi. Man défi bu ñu fa relever laa gisul.
Waaw.
Kon maanaam meeting bi daal échec total. Moom la saa njóogu.
Waaw.
Léegi nag Diomaye dama koy wax ne ko, ñun duñ say noonu, ñun waa Pastef.
Waaw.
Parce que ban dalee ànd ak yow ak tey, liñ baax leen li ci ëpp moom jox nañ la ko.
Waaw.
Jàpp nañ ne tamit man de ko radical laa sax ci sama digganteeg moom. Waaye ay nit bu fekkee da nga am ñaar, kii jàpp la te Yàlla doomu tax, kii jàpp la te yow lim la jàppee xam nga ko. Jàpp naa ne bàyyi ki la jàpp te Yàlla tax di toppi kee, loolu moom bokkul ci tawféexi suñ borom.
Déedéet.
Te man yaakaar naa ñaanal naa ko tawféex nekk ci moom daal ba mu xippi bëtam xool. Parce que mas ngaa gis coalition Jomaay kuñ ne jur na doom ji mi Jomaay la ko tuddee?
Déedéet.
Mas nga koo gis? Ah, ñi ngi koy xañ ñaata doom?
Est-ce que duñu ay mag tamit?
Dit xanaa, waaye am nañ gone yu mën a jur nag.
Ay mag lañ, coalition bi ay mag lañ, ay mag.
Seeni sët xanaa am nañ ñu mën a jur. Bu dee patriote nag, bu dee patriote yi, ñaata nit ñoo ci tudde doom Jomaay te mosuñ koo gis, mosu leen a recevoir, xamante wuñ tudde doom Jomaay sax ci boppam? Ñaata doom la patriote yi am yoo xam ne Diomaye Faye lañ ko tuddee te mosuñ koo gis, mosuñ koo dégg, amuñ ci moom soxla? Waaye dañ koo jàpp te suñ borom tax.
Waaw.
Ki la jàpp te suñ borom tax nag, kooku boo ko dee yemalee ki la jàpp te addina tax, xamoo li xew.
Dëgg la.
Kon maa ngi koy ñaan Dellu siwaat xelam.
Macha Allah. Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, ñu gaaw parce que temps bi. Cheikh Bara, dil yi nag, yéen li ngeen di wax ni yëpp ndekete ci dil rek ngeen nekk. Parce que Khalifa Sall génn na wax na ne am na góoram gu ne ko woon ñii dañ leen di nax. Ñoom ñooy pouvoir, ñooy opposition. Dañ ñuy nelaw, nee na da ngeen leen di nelawloo. Dil yooyu nga xam ne bi Khalifa Sall xëy na wax ko ci penc mi.
Noo ko
Waaw, loolu moom dama ciy gàttal. Mooy deal bu amee diggante Bart ak Khalifa la.
Ah.
Waaw.
Bart.
Bart ak Khalifa ñooy deal.
Bart ak Khalifa nu ñuy diile?
Bart, Khalifa daa màggat.
Ah.
Xam na ne 75 ans yi daanaka rafet na, 2 at a koy bëgg a manqué.
Waaw.
Kon parti bi moom mënatut a dem. Te bëgg na ko yàkkal Bart, ndax ñi mu àndal ñëpp Bart ci yor weccet wu mu ko mën a mosal. Booba Bart mi ngi ci mairie Dakar bi. Mu ne ko su ma la falee nii jox la parti bi du baax. Léegi meral génn ma jox la parti bi. Waaw, Bart yi mermerlu.
Day mermerlu.
Waaw, Bart day mermerlu. Fii na ñoom mëjoo ak booyam yooyu mu yor yëpp. Fii ne Bart la ñuy liggéeyal mais xamuñ ko. Après da leen yàkkal Bart. Moo tax ñi ci nand te xam dara te bëgguñ topp Bart bàyyi nañ.
Waaw.
Moom moo xam deal, moo deal ak Bart. Parce que biñ nekkee Yewwi Askan Wi, Bart moo xëy di deal ak Macky.
Waaw.
Khalifa nekk ci Sonko di wane ne andut ci deal bi.
Waaw.
Ba Bart diilee di deal ba mu nooy, da ko ne ñëwal. Mu ñëw, ñu dem dialogue.
Waaw.
Daal di nekk candidat ba fa Sonko.
Waaw.
Biñ demee ba ci biir, Khalifa gis na moom affaire bi doxut ak moom, daa bëgg a ber Bart, moom mi ngi deal ak Bart. Kon moom moo xam deal. Bu dee nii ma ko waxee nag, maanaam comme fi mu taxaw di wax rek fi laa taxaw di wax.
Waaw.
Waaw, loolu daa yomb.
Fi mu taxaw di wax.
Fi mu taxaw di wax laa taxaw di wax. Parce que diggante Jomaay ak Sonko, xëy na Khalifa gis na Sonko taxaw ak Jomaay.
Waaw.
Tëjal ko biton bubbam. Wala boog xaw ma da koo tëjal biton bi wala da koo dugalaatal karavaatam ah.
Waaw.
En tout cas daal ci fii biton bi, diggante biton bi karawaat bi am na lu man-man bu mu fa def nii loxoom rek. Khalifa gis loolu daal di jàpp ne moom comme Sonko li ko Jomaay def yëpp, bu fekkonte ne lii du dil, kon Sonko waru koo mën a defal lii. Te xamul ne Sonko amul ak kenn maanaam problème personnel. Sonko ku mu amal problème, problème politique la am ak yow. Mooy ngëm-ngëm yim gëm ci Sénégal.
Waaw.
Soo ko gëmee même ngeen ànd doxal, soo ko gëmulut même boo doon rakkam jum bokkal, maanaam mënatu leen a dem. Loolu la wane ci lépp. Maanaam amul ak Jomaay problème personnel, amut ak Khalifa Sall, amut ak Bart problème.
Gars yi, mu ngi noonu, ñoo déggandoo kàddu yi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye yëkkati jëmale si li nga xam ne mooy président Diomaye. Gis ngeen meeting bi passé bi fi amoon, wax na si, wax na tamit si li nga xam ne mooy jàpp bi nga xam ne moom la jàpp Ndiaga Seck, complot yi gars yi bëggoon def si ginnaaw pour dugal ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Gis ngeen Cheikh Bara Ndiaye yaatal bu nga xam ne yaatal na ko si ànd si, muy loo xam ne lu doy waat la, muy loo xam ne tamit lu yéeme la. Mu ngi noonu, di leen jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.